Luy defar àllaaxira la it, ndax nit ki bu ko dee def, dee rek moo ko teree dugg àjjana. Suratul Ixlaas. Kon man damay waxaat di ko digal ñëpp, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga mën a def guddi gu jot 1002 ci suratul Ixlaas, 1002.
1002.
Waaw, 1002.
Looy njëkkee 2 yi?
2 ngay def, njëkke 1000. Bu dee da ngaa am loo ragal, ngay def 1000 teg ci 2.
Ah.
Waaw, suratul Ixlaas mooy.
Tojol ma.
Baada auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Loolu mooy carte d'identité Yàlla en fait.
Waaw.
Waaw, lixlaas mooy carte d'identité Yàlla.
Waaw.
Mooy identité.
Boo déggee sax sëñ bi da ko tëgg ci benn bayit ni ko: lasta bi walidin wa lasta bi walad, yaa rabba kullu walidin wa ma walad. Jurul kenn, kenn juru ko. Mooy buuru bépp baay ak bépp doom.
Mooy identité am.
Kon Yàlla réglé na solution yi. Réglé na lépp. Kon nit ku nekk rek mën ngaa gën a góorgóorlu dem ci alquranul karim. Bu ko bàyyi, alquran nay tàkk sa kër. Alquran na nga ko jàngal sa njaboot. Ndax ku fexe ba sa doom mokkal alquran rek, maanaam mooy passeport bi nga xamante ni moom boo deewee mu neex la mu naqari la, di nga dem àjjana. Kon nit ku nekk.